Waa ji dafa yor alal lool, guddi rek lay dox, guddi rek lay liggéey, bëccëg ci lay dox di gis nit ñi, di saafoonte ak ñoom, di jaxasoo xale yu jigéen yi, di yàq xaalis nag comme nu mu ko neexee. Waaye li ci yéem nit ñi, guddi rek lay liggéey. Waaye li ci gën a doy waar mooy dañoo jékki-jékki nag découvrir lu doy waar a doy waar ci boobule waay. Waa ji nag mu ngi tudd Badou Dia. Badou nag dafa doon nit koo xamante ni dafa ràññeeku woon fa mu dëkk lool, doon koo xamante ni daal nit ñi dañ koo sopp, jaxasoog nit ñi, bu fekkee jeunes yi toog mu leen di jàppale ci ataaya ak lu ne. Badou nag fu jotaayu jigéen nekk ma nga fa, ndax dafa bëggoon di ànd ak jigéen ñi di lijjanti ay mbiram. Moo tax daal jotaayu jigéen rek la daan wër. Badou nag dafa doon koo xamante ni nag kenn mënutoon a xam lan lay liggéey, waaye daal gis nañ ko mu yor teraanga, léeg-léeg sax mu daal di jàppale nit ñi ci as weccet. Moom daal day solo ko summiku, bu ko neexee dawal ay dëruwam di romb nit ñi, di dem fu ko neex, waaye kenn xamul dëgg-dëgg kii ana lan lay liggéey. Badou nag ci noonu la daal di soppee turam, tuddee boppam Badou Noble. Nit ñi nag commencé di ko ràññee, jox ko bopp lool, ndax gis nañ ni daal am na teraanga. Ñuy ànd ak moom di dugg ak moom ak génn, gis ni daal kii boroomu teraanga la, te képp ku jaxasoog moom daal dina am as lëf loo xamante ni gi nga ko mën di amee ci moom. Badou nag ci noonu la créé gang, gang boo xamante ni ñoom lay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, ndax saa su ne nag bëgg na di ngëb dëkk bi, jeunes yëpp mu bëgg di waxtaan ak ñoom ba benn renseignement du ko raw ci dëkk bi. Kër gu nekk daal ba sañoon xam palaa bi lépp nu mu demee, ndax jàpp na ni daal moom dafa war a ngëb dëkk bi, ndax boobule jamono nag intérêt képp moo ci nekk. Badou nag ci noonu lay wéyale dundam. Saa yu nit ñi xëyee daal gis ko mu yor ay dëruwam, bu ko neexee sax supporté ci xale bu jigéen bu rafet lool, amal doxantoom ñëwaat. Nit ñi nag commencé di jaaxle, di laaj Badou mi ana lan lay liggéey. Badou daal kenn du ko gis guddi, waaye bëccëg daal danaan fàng dajj ni jant bi, kenn du xam lan lay def. Mbiri daal ub seenu bopp te xamuñu lan moo waral li ni mel. Badou nag dafa doon nit koo xamante ni dafa amoon kàttan lool, moom it entraîné nag ba fees dell, ba tax na nag kenn ñemewu ko. Moom moo sañ a yëkkatiku ci kanamu sën yi, waaye kenn du yëkkatiku ci kanamam, ndax boobu la jamono nag respect baa ngi daw, ndax dooley poos am na ko, te am na nag doole joo xamante ni dooley jëmb la. Waaye nag lu doy waar a doy waar dafa gane koñ bi, ndax dañoo jékki-jékki nag gis koñ bi lu doy waar lu fi daawul xew day xew, ndax dañuy tëdd ba guddi nag jékki-jékki dégg ko yuuxoo sàccee yi, te buñ génnee nag duñ gis kan moo doon sàcc boobu le mbir. Dëkk bi nag commencé di ñàkk lu bari, ñu bari di ñàkk seenub jur, ñu bari nag di ñàkk alal gu baree bari, te mbir yi daal dañ koy togg bam rafet. Boo génnee doo mës a gis ñan ñoo taxawoon doon jël yooyu le mbir. Mbir yi nag doon lu doy waar, ndax ki nga xamante nii nag muy organiser mbir mi du sàcc lu ndaw, lu am solo lool te am fulla lay sàcc, ba tax na nag mu ngi koy def ko nam waree. Moom daal kenn xamul nan lay def ba sàcc te kenn du ko yëg. Yow boo naan sàccee ak ba ngay génn, fekk na mu daal di àgg fa mu jëm. Mbir mi nag tiital waa koñ bi yépp, ndax kenn xamul lan moo waral lii, lan moo nekk ci ginnaawam, ak nan lañ koy defee ba mucc ayib te duñ mës a jàpp ki nga xamante nii mooy sàcc mbir yi. Ba loolu weesoo nag mbir yi di gën a tar. Ñaari fan ñett nga dégg fu ñu dajji wala fu ñu sàcc dara. Koñ bi nag di gën di jaxasoo, ñu baree bare nag wóolootuñ sax ngir yor jur wala ñu yor loo xamante ni daal day am valeur ñu mën ci di jariñu. Képp koo xamante ni daal jàpp nga ne lii lu am njariñ la te valeur, danga koy nëbbu wala nga génne ko dëkk bi, ndax gis nañ ni daal dëkk bi doy na waar lool. Mbir yaa ngay jaxasoo, sàcc gi nag mu ngi mel ni tulle ak màlle, te kenn xamul lan moo waral lu ni mel. Te mbir yi nag li ciy gën a yéeme mooy dañ koy togg bam ñor. Yow daal da ngay jékki-jékki gis ay pono oto yu doon daw te doo xam nag ñan ñoo toppatoo mbir bi bam yembu. Affaire bi nag jaaxal leen, ub bopp waa dëkk bi yëpp, ndax bu ñu sañoon na xam ana lan moo waral li ni mel ak lan moo nekk ci ginnaaw ak lan moo waral daal fii ñu toll seen dëkk bi sécurité amatu ko. Ci noonu la waa dëkk bi daal di dajaloowee nag ngir fas yéene waxtaan ci kanamu chef de village nag. Ñu daal di koy xamal coono gi ñuy dund, li ñuy daj ci alal gi dem, li ñuy daj ci jur gi ñuy ñàkk. Dëkk bi daal amatul benn sécurité, ba tax na ñi seen fit oyof sax bu guddi jotee dootuñu sañ a génn, ndax càcc gi daal sonal na leen lool. Ba tax na nag képp ku yor sa alal yaa ngi koy jéem a rawale, te dëkk bi amatul nag benn sécurité.
Chef de village bi nag mbir mi jaaxal ko lool, ndax xamul mbir mi nan la mën a demee, ndax kenn mënu ci duutu baaraam, ndax mbir mi day set wecc. Balaa waa dëkk bi génn daal ginañ fekk lépp yemb. Mbir mi nag jaaxal leen, waaye nag ba tey nag kenn amu ci pexe, ndax xamuñu nag dëgg dëgg mbir mi ana lan moo koy waral ak lan moo tax daal mbir mi di set wecc. Chef de village bi nag ni leen dinaa ci jéem ay gëstu, waaye daal fii ak ay fan gi dañ dajewaat, su ko defee ñu xool nan la ñuy def ba mbir mi daal di fiy jeex. Ci boobu la jamono Noble ma ngay gën a marqué ay points, boy yi di ko gën a jege, mu leen di gën di xëpp xaalis. Moom daal ma ngay dajale gangam, boy yi daal di ko gën di jox bopp. Saa su ne daal lu mu wax boy yi ne waaw, fu mu joxañ rek ñu ni ko foofu la. Te boy yi nag képp koo xamante ni bëgg ngaa intégré ci groupe am, day ut ay renseignement ci yow gi daal la laaj fan nga dëkk, seen kër nu mel. Yow daal nga xaymaal ko daal fi nga dëkk nu mel, sa koñ ak lépp, doo bàyyi dara. Su ko defee nag mu teg la ci groupe bi, nga commencé doxal lépp lu muy séddale nag nga daal di ciy bokk. Ndax moom mooy wax ñëpp ne waaw, jeunes yi moom lañ jox bopp, moom daal lu mu bëgg ci village bi jeunes yi defalee ko ko comme ni mu ko bëggee. Mu yor teraangaam di ànd ak ay xale yu jigéen yu rafet lool te tegu ci jamono, te moom nag lu mu bëgg da koy def. Ndax ma ngay buum di buum yi te jeunes yi daal, jeunes yi jox ko bopp, ba tax na daal ma ngay marqué ay kaawam di doxal mondam nag comme ni mu ko bëggee. Waaye nag kenn sañu koo àkki, kenn sañu koo tere mbooloo bi muy dajale, kenn sañu ñëw ci moom di ko wax, ndax moom li muy def yëpp ci kum dara kàmb la koy def, nëbbu ko kenn. Waaye bu guddee nag mu dàq ñëpp te soobu ay mbiram, te mbir yooyu nag moo jaaxal ñëpp. Ana lan moo tax Badu am xaalis? Badu daal mu ngi gën di toj dëkk bi te seen yëpp, waaye nag moom daal mu ngi noonu, magam boppam la, kenn yilifu ko, te mu ngay doxal ay mbiram comme ni ko bëggee. Village bi nag kenn ñemewu ko, ñëpp daal ñu ngi toog di ko xool te kenn sañ tëllëj mat ay mbiram. Badu daal ci noonu la wéy lépp dundam di def lu ko neex ci dëkk bi nag, waaye ba tey daal kenn xamul dëgg-dëgg ana lan la Badu di liggéey. Chef de village bi nag ci noonu la tàmbalee di gën a teg ay pexeem, di ut ay gëstu ngir jéem a xam ana kan mooy sàcc li nga xamante ni mooy am amu waa dëkk bi, ana kan moo leen di gàllankoor, ak ñi nga xamante ni daal saa su guddi jotee daal ñu ngay dugg ci dëkk ba. Chef de village nag ci noonu la ko doxalee nag, tàmbali di yaatal gëstu, ut ñoo xamante ni nag da leen a fay uniquement ngir ñu làqatu ci koñ bi ci ay bërëb yu làqatu lool, ngir jéem a xool nag bu guddi jotee ana ñan ñooy circuler ci boobule koñ. Chef de village bi nag bi mu defee noonu nag ut ay quelques jeunes fay leen ngir ñu càmbar yooyu la mbir. Bañ toog nag lu tolloog semaine dégguñu kenn ku sàcc ci koñ bi. Mbir mi nag jaaxal chef de village, ndax lan moo waral nag ba kenn gëstuwulee càcc gi mel ni tulleeg màlle. Waaye bi gëstu tàmbalee am nag, ñu gis ne nag càcc gi dafa taxaw, kenn sàccatul. Mbir mi nag jaaxal chef de village lool te xamul nag ana lan moo waral loolu. Chef de village nag ci la woowaatee ndaw yi, laaj leen ana lan moo waral joxoo leen ma benn renseignement te dégguma kenn ku fi sàcc. Gaa yi nag ni ko ñun noo gis ñu ko fi sàcc boobu ba léegi daal, gis ñu kenn ku dugg ci dëkk bi te xamuñu nag lan moo ko waral. Chef de village bi nag loolu ub boppam lool, ndax xam ne ne nag lii daal dinay teeyub xel. Waaye nag mu toog ni nag ay pexe jeexul, ndax mag nag gën a xalaat lu xale dul xalaat. Chef de village nag ci la waxee jeunes yi nag ni leen toog leen fi ak ay fan bu kenn garde, su ko defee daal ma am lu ma toppatoo. Waaye bi nga xamee ne nag toog nañ benn fan kenn gardewul, ñaareel bi fan bi nag sàcc niwaat juux ci dëkk bi, defaat fa ay dégâts yu baree bari, sàcc fa nag ay mbir yu am am solo, ba dëkk bi tàmbaliwaat di riir, nit ñi jommi lool te jaaxle te xamuñu ana ñan ñoo sàcc yi la mbir. Chef de village bi nag xam ni am na fu mu duut baaraam fu baax. Chef de village bi nag daal di xam ni am na fu mu duut baaraamam fu baax. Lii mu defoon daal gis na ni solution la, ndax gis na ni bañ commencé di garder te waxuñu ko kenn, kenn sàccul. Waaye benn fan ñaar lañ toog, sàcc yi niwaat juux ci dëkk bi. Chef de village nag ci la toogee xalaat, xam ni lii daal xalaat bu baax la. Ci la commencé nag bëgg a teg ay pexeem, ndax jàpp ne ni nag li nga xamante ni moom la tàmbali bu ko woyalee gën a xam kii def dégâts bu rëy bi, te ki nga xamante ni nag mooy sonal waa dëkk bi, di jël seeni alal, di leen teg ay mbir yu méttee métti, ginañ ko jàpp te ginañ xam kan la. Moo tax daal mu ne Faaw mu yël li mu doon def, su ko defee nag mu mën a teg loxo ki nga xamante nii moo doon sàcc. Waa dëkk bi nag ci noonu lañ woyalee. Chef de village bi nag woowaat jeunes yi ni leen commencé leen di garder, dinaa leen warloo salaire, dinaa leen fay bis bu ne ngeen di saytu mbir yi. Waaye la ma leen waxoon rek, bu kenn mës a xam ni yéen a ngi garder, làqatu leen ci ay bërëb di jéem a saytu ana ñan ñuy dugg ci dëkk bi. Jeunes yi nag tàmbaliwaat nag di ko defee comme ni leen ko chef de village bi santé, commencé waat nag di làqatu ci ay bërëb ngir jéem a xam ana ñan ñuy dugg ci boobu la dëkk. Waaye bi nga xamee ne nag loolu def nañ ko nag ba mat semaine, dafa jékki-jékki guddi jot, am ko fekk chef de village biir këram, daal di koy woo ba mu wuyu, fekk ko ci digg kër gi, mu génneel ko nag jaasi bu gudd, wax ak moom nag ni ko na gëj tey na mujj tey ñuy garder di jéem a xool ana ñan ñuy sàcc ci village bi. Bis bu fi nit garder tee nag dinañ tàqale sa bopp ak sa baat, neel patt te noppi, te mbirum sàcc bi bu ci ma sa waxati. Chef de village nag ànd ak tiitaange lool, ci lañ ko xamal nag ba ndara tàqale boppam ak baatam. Mu ànd ak tiitaange bu jéggi dayoo, mu xam ne nag mbir mii mbir la te laal na fu dëgër këcc, te kim ko sékkal nag ku bari kàttan lool la. Affaire yi nag daa di yóbbu fitam, mu tiit lool te mag la, te xam na ne nag li ko ci ndara fekkee mooy ñàkk ba kenn. Chef de village nag ci la waxee waa ji ni ko na soxal sedd, bis ni ki tey mbirum càcc gi dootuma ci wax, dootuma ci sax woote ndaje, yéen daal dem leen te bàyyi ma, ma woy di dund sama dund, waaye seen boobule mbir daal bàyyi naa ko te dootuma ci mës a wax. Waa ji nag dafa dem, chef de village bi ànd ak tiitaange gu jéggi dayoo, mu gis ne nag lii nag doy na waar te mbir yi nag mu ngi gën a yéeme, te waa village bi nag soxla nañ ko leen dimbali, waaye nag ki nga xamante ni mooy amal mbir mi bari na kàttan te kenn xamul kan la. Koo xamante ni daal mën na la fekk ba ci sa biir kër xabal la, kooku daal ko am kàttan la. Chef de village nag xelam tàmbali di ñaaw, xamul na kan la te tuumaalul kenn, waaye nag xelam commencé naa ñaaw, mbir mi nag tàmbali di ko jaaxal. Chef de village nag jommi, ndax xam na ni mbir mi bu continuer lépp ci loosam lay gàllu, ndax moo jiite dëkk bi. Chef de village bi nag mbir mi gën di travailler boppam, ndax bu sañoon nag mbir mi leer ci boppu ñëpp. Ci noonu lañ woyalee nag dëkk bi amatul kenn ku fa garder, ñu bàyyi ko nag noonu. Sàcc yi nag engagé waat dëkk bi. Saa yu guddi jotee nag ba nit ñi tàmbalee dallu, sàcc yi nag tàmbali nag di def ci dëkk bi lu dara jarul, ñuy caxat-caxatee am amu dëkk bi. Mbir mi nag juróon coow ba nit ñi nag ak ki chef de village xamal ko nag ni ko li nga doon matoo ko, boo ko matoon giñ ci jéem ay pexe, ndax ñun sonn nañ, sunu alal a ngi dem, kenn sañatul def dara ci dëkk bi, ndax sàcc yi sonal nañ ñu. Boobu ba léegi nag yaa ngi ñuy dig ay dig, te ñun li ngay wax gisuñu ci dara. Boo taxawee quelques jours kenn sàccul, bu ñu toogaatee ba ca kanam rek mbir mi yëngatuwaat. Chef de village bi nag xamal leen rek ni leen man li ma leen waxoon maa ngi ca, maa ngi xóotal ay gëstu, te maa ngi def nag lépp loo waral, te maa ngi def nag lépp loo xamante ni daal bu ma ko defee dinaa xam ki nga xamante ni mooy amal bi le mbir. Waa village bi nag kontaanuñ ci moom, xamal ko nag ni ko li ñu wax dara nekku ci. Bu fekkoon ni nag village bi jàppee nga ko comme sa kër gi, doo doxalee comme ni nga doxalee, ndax sàcc yi nag mosuñoo dugg sa kër, ci kër jàmbur yi rek la ñuy dugg. Kon nag segam duñ dugg sa kër, ci kër jàmbur yi rek lañ yem, du la mës a jaral dara, ndax fii ñu toll nag ñun sonn nañ, waaye yow sonnoo te yëgoo dara lu metti, looloo waral na nga sàggee ni suñuy mbir. Mbir bi nag naqari chef de village lool, askan bi yëpp wan ko ginnaaw dem ñibbi, te ànd ak xol bu naqari lool, mere ko, te xamuñu nag chef de village lan ak lan la daj ci boobule mbir. Ci boobule jamono nag Seex ma ngay gën di Badu ma ngay gën a téye dëkk bi. Jeunes yi nag ñu ngi commencé nag di yor xaalis, di sañse sañse bu amul àpp, di dawal ay deux roues di wër dëkk bi, di amal nag seeni mbir comme na mu waree. Mbir mi nag jaaxal village bi, ndax jeunes yi nga xamante ni yoruñu woon tus, taxawaalu rek lañ nekk woon ci dëkk bi. Ku ci nekk daal yaa ngi tàmbali nag di xoggaliku, di sol ay col ko yu rafet lool, di amal seeni biir nag ci koñ bi, di doxantu nag comme nam leen neexee, di taal seeni deux roues nag ba mel ni compétition la ci ñoom. Koo ci gis daal deux roues bu rafet bu mag a mag. Ba tax na nag dëkk bi yëpp seen xel mu ngi commencé ñaaw, ndax gis nañ ni daal booy yi ñu ngi commencé di am, te xamuñu nag seeni xeetu am-am ana fan lañ ko jëlee. Chef de village bi nag loolu gën koo jaaxal moom it, ci la commencé nag dara teg ay pexe, ndax gis na ni nag deram mu ngi yàqu, te xëbal giñ ko xëbaloon nag métti na lool, waaye nag mu gëstu li xew ba tegal leen ko ci taabul ji.
Même bu fekkee ni day ñàkk bakkanam moo ko gënal mu ñàkk dignitéem, te mën na doon xas ba ci ay sëtam, ndax dinañ jàpp ne nag moom am na lu mu xam ci mbir bi, waaye da cee waxut dara. Chef de village nag ci la toogee nag ni moom mooy gëstul boppam, jéem a xam ana lan mooy waral boobule mbir, ndax boobule jamono nag faaw mu démasquer mbir mi, lu ko may bu ko deful rek mbir yi mën na këpp ci kawam. Chef de village nag ci noonu la toogee ba xaaju guddi, mu daal di toog këram làqatu, toog fa xaw a kawee ngir jéem a xool ba xam ñan ñuy dugg ci dëkk bi. Waaye bi mu toogee nag ba guddi gi di bëgg a xaaj, dafa jékki-jékki gis benn oto bi traversé. Mu gis nag am ay ndaw yu ci ne. Oto bi ñëw ba ci dëkk bi, dugg avancé. Mais li ci gën a doy waar mooy ba oto bi di retourné, dafa jékki-jékki rek dégg sàcceey. Oto bi nag accéléré dem yoonam, di daw xel yu baree bari. Affaire bi nag jaaxal ko nag, mu xam ne nag oto bii mooy def lu xóor yi. Waaye nag oto bi oto kan la? Kan moo fi yebal oto bi? Ak kan moo fi indi oto bi? Ak nan lañ def ba oto bi mën fee dugg di génn te kenn du ma sa jàpp bi la oto? Chef de village nag ci la takkee fitam na xëy jubali police, xamal leen li nga xamante ni moo xew, ngir nag ñu daal di ko ci mën a jàppale, ndax gis na ni nag mbir mi deram mu ngi ci yàqu te xamul daal nan la war a def. Waa police xamal ko nag ni ko jot nañ ay plainte yu bari, waaye nag faaw ñu def ci ay gëstu daal ngir xam mbir mi. Chef de village bi xamal leen nag di leen gis naa oto bu fa dugg, te ba oto bi di tourné dégg naa sàcc te oto baa ngi daw xel yu bari. Waa police nag enquête ko ba mu wax affaire bi ni mu demee yépp. Chef de village ni leen sama kër mën ngeen faa toog, installé wu fa, ngir bu ngeen gisee lu leen jaaxal ngeen mën a teg loxo ñi nga xamante ni ñooy ñu doy waar ñi. Police nag ci noonu lañ waxtaanee ak ki nga xamante ni mooy chef de village bi, tënk seeni kàddu nag ba lépp yemb. Ñu ñëw nag fas yéene waajal ngir jéem a teg loxo yooyu xeetu def ko tu ñawteef. Bi nga xamee ne nag looloo ngi xew, ki nga xamante ni mooy Badu mu ngi gën di manqué ay poème, turam di gën a siiw ci dëkk bi nag, ñu naan ko Badu Noble, lu ne ñu ko koy wax, xale yu jigéen ñi topp ko, jeunes yëpp daal daal di koy jox bopp. Ci noonu nag lañ toogee ba benn guddi, chef de village nag toog comme nam defoon ba gis oto bi di dugg. Ci la jékki-jékkee rek ñu bàyyi ko xel lool ngir jéem a xool nag ana lan moo waral yooyu la pexe. Bi nga xamee ne nag jékki nañ ba dégg sàcceey, ci la oto bi nag dem bay accéléré. Waaye bi mu demee ba ndara accéléré, ci la gis benn oto nag jàkkaarloog moom, mu nekk oto police. Policier yu bari lool. Ci noonu lañ dawee nag attaqué leen, jàpp leen. Affaire bi nag doon lu doy waar. Waa dëkk bi yëpp daal di yeewu, ñëpp génn, ndax teg nañ loxo ñi nga xamante ni ñoo doon sàcc ci dëkk bi. Affaire bi nag doon lu doy waar a doy waar, ndax mësuñoo xalaat ni sàcc boobu gi nañ ko mës a jàpp. Ci noonu lañ leen diree nag, yóbbu leen ba ci kër chef de village bi. Waa dëkk bi yëpp daal di génn. Waaye nag bi nga xamee ni mbir mi xew na, képp ku fa ñëw sa loxo gi na dara sa gémmañ, ndax ñaari ku fa ñëw gi nga gis sa doom. Affaire bi nag jaaxal leen, ñu xam ne nag doomi dëkk bi ñoo doon sàcc waa dëkk bi. Waaye nag li leen ci gën a jaaxal mooy dañoo gis Badou Noble bokk ca mbooloo mi jàpp te moo ko dirigé woon. Waa village bi yëpp jommi, ñëpp jaaxle. Chef de village bi nag jommi lool. Affaire bi nag gën koo naqari, ndax ki nga xamee ne ni dañ koo respecté woon ci village bi, demoon na ba sax moom chef de village amatul baat, baatu kooku la ñëpp di déglu. Ndeke kooku mooy sàcc bu mag bi te may organiser mbir yi nag. Affaire bi nag naqari waa village bi lool. Waa village bi nag ci lañ bëggee fajal seen bopp. Police ni leen nag réew mi du doxe noonu. Ci noonu nag la chef de village bi nag di xasee ki nga xamante ni mooy Badou Noble, ni ko yow ak kàttan gi nga am, doole ji nga am, nekk jeune, war a jariñ sa village, waaye nga leen di def lu metti lii. Badou nag ci la ko xamalee nag ni ko àddina bi fii mu toll, am am ak col googu rafet ak gëdd ci la ñuy nawee nit. Fii laa nekkoon ci village bi di xostu, kenn nawuma. Fu ma dem sax di ut liggéey duñ ma respecté. Waaye bi ma demee ba tàmbali di sàcc di am alal, ci lañ may tagg, naan ma sa ndeyee ko liggéey, di ma wax nag lu nekk, di ma tagg daal. Fépp fu ma toog ñu may waxal mbaax, fépp foo xamante ni dem naa fa dañ may respecté, teg ma ci kaw a kaw. Yow sax buñ tasee fenn yaa may gën a suufele fi nga toog, te loolu dara joxuma ko lu dul alal gi ma am. Xooluñu sama jikko, xooluma nan laa def ba am ko, waaye daal gis nañ ni daal képp ku ma tagg ma jox la lu bari, képp ku ma seedeel mbaax ma jox la lu bari. Looloo waraloon nag ma doon rey sama bopp ci lii. Doonu toon lu ma neex, waaye gis naa ni daal bu ma ko deful duma bokk ci borom gëdd yi. Lii nag doon lu bari jàngat, doon lu doy waar a doy waar, ndax Badou nag ci.
Ci lim nekkoon baaxul te du mas a baax. Waaye nit nag bu demee bay def yenn yi di ci kañu, xëy na ci condition yam koy defee la, ndax àddina nag dafa bari léegi nit yore teraangaam di ko joxe, duñu xool jikkoom, duñu xool dara ci moom. Waaye nag dañuy gis ni kat kii yor na teraanga di ko joxe, te képp ku joxoñ mu mën koo dagg. Su ko defee nag ñu naan la sa ndeyee ko liggéey, ñi ci des nag di la tagg xeetu tagg yoo xamante ni da leen di leer ni nekkul ci yow. Te àddina nag nit war na maytu kàddu bi sa ndeyee ko liggéey. Képp kuñ ko wax war ngaa tiit, ndax buñ la ko waxee nga xalaat sa jëf yi nga jëf suba ba ngoon jot, li nga defoon démb ak barki démb ci diiru weer wi yépp, sa diiru dund li nga mës a def yépp, ñu ne la sa ndeyee ko liggéey, war ngaa tiit bu baax, xoolaat say jëf ba xam li nga doon def baax na wala li nga doon def baaxul. Bu baaxee ñu ne la sa ndeyee la ko liggéey, bu bonee ñu ne la sa ndeyee ko liggéey. Waaye ki kay wax loola neex képp lu ci jublu, waaye xoolut say jëf mu ngi baax wala déet. Imagineel nga nekk sàcc wala def ko tu ñaawteef wala li ngay def lépp ñu koy tere, ñu ne la sa ndeyee ko liggéey. Bu dee ku am xel nga, loo war a xalaat? Moo tax nag nañ ci bàyyi xel tey jéem a rafetal sunu jëf.